Mais xob wu tooy boo ko yëyee muuc ko da ngay yëg lu ci ne, xob woowu boo ko yëyee da ngay coroxaan. Ci noonu la wuutee rek. Boo ñëwee ci li mu doon wax, buy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na ñetti waxin sëriñ bi. Buy wax ci Yàlla, buy wax ci yonent bi, buy wax li ko Yàlla defal. Buy wax li ko Yàlla defal, da ngay bëgg a ne mbaadu kii dafa jël maanaam daa bëgg a teg boppam palaasu Yàlla. Buy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ne ah kii fi mu bëgg a teg yonent bi mbaadu dafa ëpput. Waaye bu waxee ci Yàlla rek nga xam ne ñoom ñëpp ndekete ay jaam lañ. Benn waay bu bari xam-xam daf ma waxoon lu mel noonu ci benn ci xasida yi. Xasida googu sëriñ bi di wax ne zimaamu wara asri ladallaahi fi yadi.
Limaahin basirin.
Waaw, zimaamu wara asri ladallaahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani. Mu ne ma kaay sëñ Xaadim, mu ne ma lii ñeme nga koo firil say donga. Ma ne ko lan? Mu ne ma xasida gi kii li mu wax fii. Ma ne ko lu mu fi wax? Mu ne ma lii te alluh la, kii dafa woote wa lii woote wa ak Yàlla la, dafa bëgg a wax ne moom xanaa Yàlla la. Daa di may indil histoire Alu Saoud ak ñoom ak Angleterre ak ba ñuy kii ci jamono boobu so réewut ak kii jamonoom. Mu ne ma wax dëgg Yàlla kii, ma ne ko ah Waaw, ma ne ko sawaay mu ne Waaw, ma ñëw.
firi loolu lu mu firi bayit boobu. War a asri.
Ma ne ko ah man de li mu wax fii xaw ma lu mu fi bëgg a wax. Mu ne ma xam nga ko, xam nga arabiya, man nga koo firi. Ma ne ko waaw, mufradaat yi de xam naa ko. Mu ne ma lim fii wax yomb na, daf ne zimaamu wara asri la dallaahi fii yadi, nosu bindee fi jamono fa Yàlla de mi ngi ci sama loxo. Léegi kon moom ana Yàlla? Kon moom bu fekkee nosu bindee fi yegg ci wama rumtuhu min malikin bi qaada bil ani. Ma ne ko ah man de sëñ bi kooku bu ma waxoon aw waxiinam rek ngeen daal di ko xam. Yàlla moo def loola ñëw ci sama xel, waaye moom moo ma raw foofu, man na maa jàngal. Ma ne ko ah man de li ma seetlu foofu mooy bu ne zimaamu wara asri, nosu bindeef yi ma bokkal jamono, ladallaahi, bi mu ne ladallaahi kon xam nga ne moom nekkatul Yàlla, ndax fa Yàlla la wax.
Dëgg la sax.
Fii yadi. Ma ne ko wamaa rumtuhu la wax, Yàlla iraada la am, Yàlla laa yaruumu shay'an.
Loolu la sax.
Fekk mu ci piliyaan mu jóg toog. Min maliki la wax, lu ma sàkku façon borom, ginnaaw wutal na boppam borom, xam nga ne Yàlla. Mu ne ma Bàmba daal bu waxee ku déggut li mu wax rek daa waxut ak yow.
Allahu akbar. Xool boobu taxlil rek, kooku borom xam-xam la.
Mu ne ma bu waxee boo ko mënta dégg daa waxut ak yow.
Dëgg la.
Ma ne ko gëm gi ma ko gëm nag moo tax ma xam ko, boo ci sàkkee doo ko xam. Li nga wax léegi nii, loolu ñuy wax tartibu al laf wa nashr wala al laf wa dawaraan. Boo ñëwee am na ca kanam in raama ilman aw raama xunman aw raama zulman baaxi liqaa'i, ñett yooyu la. In raama ilman aw raama xulman xunman aw raama zulman baaxi liqaa'i. Mu ne in raama ilman, su fekkee daa sàkku xam-xam, aw raama xunman wala dafa sàkku ab am-am kii ñëw ci moom, aw raama zulman wala kii ñëw ngir tooñ ko, ñett ñoo ñooy ñëw. Mu ne fa daaka ku njëkk ki nga xam ne da doon wut si xam-xam, yuhuda dañ koy gindi. Wa daaka ki ñëwoon di wut lu mu am, yuhda lahu dañ koy jox addiya ba mu doyal. Wa daaka ki ñëwoon di tooñ nag, yurda des koy alak bi shaqaa yi ci texee di. Nga xool ni mu
Ku wax loolu?
Yonent bi.